Pour mën a xool la ci dëgg, lu ci dul dëgg. Lu ma tontu dina jafe.
Waaw.
Xam naa ne loolu la may tontu.
Waaw.
Parce que li ma leen yàgg wax rek, parce que du benn yoon, du ñaar yoon may toog fii di wax ci viol, di wax ci ne xale bi bu la joxoñee amatoo.
Déedéet, mënatoo Set, mënatoo set.
Pare nga.
Moom koy boo moytu ñu téye la ba pare soog a lijjanti ab am.
Lijjanti.
Voilà.
Xale bi moom bu taxawee mu ne diw mii maam Sidi la, ñu wax wax mu ne maam Sidi moo ma ko def, farankulaay nga.
Waaw.
Xam nga li des mooy lan? Parce que xale ba avant ñu koy laaj, dañ ko yóbbu hôpital. Xool nañ ko, gis nañ ne am na ku dem ci moom, maanaam mën na ko violer, mais mën na ko sax bañ a yegg ci moom carrément, parce que ba sa ndaw bañ a deñ, ngeen baal ma ci kàddu gi pour mu leer, terewul ñu violer.
Ñu violé la, waaw.
Mën nañ la violer te duñ egg ci stade boobu. Mën nga utiliser baaraam wala leneen ak leneen. Léegi bu ñu demee hôpital bañ ne def nañ ko loolu lépp, këyit gi dem ci enquêteur yi, ñu woo xale bi, woo la xale bi, bu ñu nekkoo kan moo la def lii, mu bàyyi fa tur yëpp, jàpp sa tur yow. Am nga problème.
Mais man loolu problème dëgg la ngoog.
Problème dëgg la.
Problème dëgg ngoog.
Problème dëgg la, parce que moom waa ji nii maa ngi ko yaan ci barke Kazu Rajab bi, ci barke turandoo, bugguma egg ci tur bi. Maa ngi ko yaan ci barke turandoo bi, su dee deful dara, yàlla na ko Yàlla Génne ci jàmm ak salaam.
génne.
Ci barke Kazu Rajabam bi.
Génne manto.
Xam nga logiqueul nga ne ci kër sa papa jël sa yaay yëkkati. Yow mi nga xam ne yaa ne ci kër gi, ñu lay tëñ-tëñal yaa ak say frère ak say sœur. Yow nga jëlaat kooku nga xam ne yow jàpp nga ne sa noon nga, yow noonu nga ko jàppee.
Waaw.
Parce que lim lay dunduloo. Ba pare nga am fitu dem def attouchement ci ay doomam, lu leen violé.
Ah.
Nañ xalaate foofu ba pare.
Fo fas dul daw am xel a fay daw. Thème la boo xam ne nag dafa bëri ay angle yu ñu ko mën a traité ci ay angle yu baree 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 bare. Mantu, gis nga baayo yee ngi jooy, jirim yaa ngi jooy. Mantu, bëri na ko sa ndey faatu, wallahi bis bi sa ndey faatoo yow da ngay maanaam néew buy dox ngay doon.
Dëgg la.
Ndax ki la war a jàppale di bàyyi bu la taxawul rek nga wéet. Bari na ñoo xam ne seen ndey faatu nañu, waaye dañoo wéet. Dañoo wéet ci mbokk, waaye dañoo wéet ci ku leen jàppale. Duggaguma nag ci ndax moo def wala deful. Loolu moom tribunal ak police ak nangam ñoo ca. Bu dee nag moo def, la ko police daan tuuti na. Bu dee moo def, la ko police, la ko tribunal daan tuuti na.
15 ans bi.
15 ans bi. Ndax jigéen ca na mu mel, ku yegg ca moom tooñ ko ko. Wallahi bu dee nag deful, amel nañ ko àq boo xam ni ku ñoom bu ñu tëddee nelaw jàmbaar lañu. Maanaam jiiñ as gor ba ñu tëj ko 5 at te mu dese 10 at, muy 15 at ci biir kaso, ku ko jiiñ boo tëddee nelaw rek as jàmbaar nga. Mais mantu yëg nga ni bëri na jigéen ñuy ay jàmbaar ñoo xam ni fondement ba dañ koo fekke ba bàyyi di jënd terrain, seen xaalis a nga ca. Am na ñoo xam ne ba avant ñuy sëy si, seen jàmbaaru jëkkër jàmbaaru jabar ji la, ndax bu amul woon jabar ju baax seen jàmbaar du feeñ. Am na ñoo xam ne seen jabar ju baax ci la ñu am kër, ci la ñu am terrain, tabax ba doon li ñu doon. Léegi nag kooku nga xam ni dafa fekkee démbam, taxaw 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 ba kër taxaw, amal la doom na doon na doom juróom benni doom mu amal la ko ci biir kër gi. Wallahi bu dul doom yi sax fàttalikul jëmm ja dem, bu dul doom yi fàttalikul jëmm ja dem. Sénégal nag ñaar mooy dañuy fase jabar, fasaale doom, mere goro ba woon.
Yëpp la ñuy boole.
Dañuy boole, dañuy fase jabar, fasaale doom, mere goro ba woon.
Dëgg la.
Beneen bi moom mooy nit day am kóllëre. Yëg nga ni Ah.
Mais taxaw ko fu neex. Mooy ñi seeni jabar yi làqu te bàyyiwuñ fa kóllëre ga.
Voilà. Bàyyiwuñ fa kóllëre ga.
Xam nga nga faatu.
Oh.
Faatu dem gi wan ginnaaw mu mettee. Bari na njaboot buy faatu, jigéen naan sama doom yi.
Sama doom yi.
Sama doom yi lay wax.
Walaay dëgg la.
Mu leer la ni fan fa mu ne bëtam yi teggeekul ci njaboot gi.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Yow tey jii nii doomam yooyu moom mi la woon kóllëre, wan la mbëggeel, wañ la muñ, bëgg ay doomam. Jigéen nu mu doomam mel bëgg na.
Bëgg na.
Jigéen ku mu jur rek bëgg na la.
Bëgg na la.
Nga jël doomam yooyu di ci teg ay métit.
Ah.
Nañ commencé fa balaa ñëw si sa Parce que dafa am xale yoo xam ne seen yaay làqu nañu, mais Yàlla xam na ne dem fekki seen yaay sax moo leen gënal.
Jërëjëf. Ñoo Moo leen ko gënal.
Parce que seen yaay, seen papa indi na koo xam ne ci kër gi ma ngi leen di wan jaxannama.
Moo tax man leen seen rangooñ yi fere guñu, fere guñu, fere guñu ba léegi te du fer.
Mantu te li tax du fer mooy yënga ni jàmbaaru jigéen ñëwoon te dem àllaaxira bi ñuy conseillé bàyyi ngir terrain, ngir kër, ngir mu tawax defar avenir am, doom yi ñu seq a tax. Mooy bu ëllëgee bu làkkoo ay doomam nekk ci jàmm, waaye bu ëllëgee yow boo làkkoo yow bàyyi ay doom nekk ci jàmm. Waaye ñàkk kóllëre nag moo ngi tàmbalee ci jabar ju faatu, ci jabar ju faatu nga fàtte ko te doxoo kóllëre ci say doom. Say doom la, du ñu ay doomam, ndax moom dem na, yow la xale yi dese. Am na ñoo xam ne bi seen jabar faatoo la ñu gëj seen kër goro ya. Dégg nga ma?
Dégg naa la bu baax.
La ñu maanaam doxatuñu mbokk, wooteetuñu. Tey nit di nga yor soxna ba soxna Naroo jàmm.
Naroo jàmm de.
Yor soxna ba soxna si faatu, mais fa mu jógee woon say wóllëre la ñu.
Naroo jàmm koy def.
Ndax bis bi mu faatoo mantulaay, ndey dafa taxaw, bàyyi taxaw, ñëpp taxaw, ñu ne la fan nga bëgg ñu suul ko, nga ne nañ ko suul bërëb sàngam. Ñu ne at bisu ñu di ko jullee, ñu ne la anamu, ñu ne la baalu ko àq te baalu ko, boo waxul kenn du wax. Kon yow ki dee sax am nga responsabilité am ci moom. Xam nga lan lañ ci jublu? Mooy moo ngi nii daa dee bàyyi ba léegi responsabilité am ci sa loxo la nekk. Xam nga noo koy màggalee? Mooy ñi mu bàyyi, na doon ay doom yu dund, na doon yaayam yu dund, na doon magam yu dund, nga sàmmante loolu kóllëre gi. Dafa am nag ñoo xam ni kóllëre yi démb amuñu ko, waaye na jigéen def attention nag.
Nga weddi woon doon borom këram.
Nga waaw.
Jabar bu faatoo.
Faatu nga wër.
Ci këram du ko tënj.
Déedéet.
Yaay borom këram.
Yaay borom këram.
Yow boo faatoo da lay tënj wuti beneen borom kër.
Waaye ñàkk xel.
Mais yow boo fa moom bu faatoo.
Waaw.
Da nga koy jullee.
Wallaahi.
Seedeel ko, ñaanal ko te doo ko tënj.
Déedéet.
Parce que yaay borom këram.
Yaay borom këram. Yow la.
Wax ji rek.
Waaye yenn saa yi xam nga li tax mu garaaw? Yenn saa yi lan moo tax mu garaaw? Mooy am na Am na góor ak jigéen yoo xam ni dañoo am ay problème ci jëkkër ak jabar.
doxal sëy bi de.
Jabar ji faatu, ñu rafetalaatal bis ba yow la ñuy jox nga kàddu, nga wax taxawee taxawaayu jëkkër.
Bari na.
Mais lan lañ ciy jàngale foofu? Mooy responsabilité. Lan la ñuy jàngale foofu? Mooy ki dem sax war a am kilifa. Mais ki dem, yow mi war a doon kilifa nag, fexeel ba mat kilifa. Mantu yëg nga ni kan moo war a tiit? Ki war a tiit mooy ma sëy ci si kër gi, aaw ba dem àllaaxira, ma ñëw fekk fa aawa bi, xeex njabootu aawa bi ba génne leen kër gi.
Te ñàkk fayda.
Am fay ay doom te sa bakkan moomoo ko te xamoo kañ la. Na nga wóor ni boo amee xel xamal ni boo faatoo ñu takk keneen du ma génne say doom.
Waaw waaw.
Ku génne ay doomi jàmbur muy tey ak ëllëg dinañ la mës a génne.
Dëgg la.
Te sa Te jigéen bu baax, jigéen bu baax mooy fekk sëy si si kër, doom ak bàyyi am ay problème, nga ni maa fexe bi ma sëy see laa fexe ñu juboo.
Toroxal doomu jàmbur.
Loolooy ndamu jigéen ju baax.
Mooy ndam.
Mooy kër gi bi ma fi ñëwee fekk ma fi jàmm, fekk ma fi ay. Mooy waaye bi ma ñëwee ci kër gi la jàmm am. Nii may wax ak yow ci jamono ji, boo demoon tribunal ñoo ngay xëccoo ay xale, ay doom ci koo xam ne bàyyi daa dee wala doom dee, bàyyi dee wala doom dee. Te pourtant bi ndey di dund, doom ji si kër maamam la nekkoon. Am na ñoo xam ne bi seen jabar di dund mataliwuñu, mënuñu, defuñu, du ordonnance, du dépense.
Te moo ne maam jooju ñu koy xëccool moo daan jàppale.
Moo jàppale lépp. Am na ñoo xam ni ki ngay xëccool tey doom ji mën na am moo ngénte woon, jërëjëf.
Maanaam sax moo ngénte. Dëgg la.
Mën na am bu dépense musaana xat ci kër gi, amoo dépense, da daan daw ci kër yaayam wala kër papaam jëli fa dépense ñëw andi ngeen togg.
Dëgg la.
Kooku tey moo faatu, tey kooku moo faatu, nga ni déedéet, sa doom ji mosoo cee def, mosoo cee am, waaye tey naa defalante, naa jéngoonte ak ñoom, naa xeex ak ñoom, te xeex bi ni ma ko mënee mooy récupérer sama doom. Am na ñoo xam ne récupérer seen doom amul leen intérêt de règlement de compte la ñuy ak famille bee, te fi ñu ko mën a jaarale mooy seen doom ji.
Tàngal xol.
Tàngal xol mooy naa récupérer, duñ ko nangu, te wallaay buñ la ko joxee tamit mënoo ci moom dara. Man te gis nga li naqari jigéen ñi, li naqari jigéen ñi, jigéen a koy teg moroomam.
Dëgg la.
Kii ñuy tem tey duggaguma ci def naa ak deful de, ci société laay wax. Gis nga kii ñuy tem tey.
Te wax ji it femme bi moomu ko.
Déedéet.
De manière générale la ñuy wax.
Weesu naa Weesu naa kër ga. Génn naa kër ga. Gis nga mantu kër gii, femme bii faatu, doomam yii ñu leen di génne, waa koñ bi ñoo leen fat. Xam nga lu tax ñu fat leen?
Ndeysaan.
Kóllëre seeni ndey.
Ndeysaan. Te am na nuñ meloon duñ leen fàtte.
Déedéet.
Yàlla dëgg la bëgg.
Déedéet.
Suñ doon mandi bay lang.
Mantu attention de.
Sonal waa koñ ba, sonal seen yaay ba seen yaay faatu.
Kun jublu da ngay tëjal bunt bi.
Mantu, attention de.
Yàlla dëgg la bëgg nag faa.
Boo dee dund ñu def kóllëre ki faatu, yow mi dund war ngaa wax man maay kan. Lan laa liggéeyal waa koñ bi. Yow mi dund rusuñu la. Di rus ñi faatu mooy yow mi dund amoo njariñ ci koñ bi. Mooy yow mi dund amoo loo lebalanteeg waa koñ bi.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que ki faatu gisu leen te ngistal.
Dëgg la.
Bu doon ngistal, yow la ñuy jàppale.
Dëgg la.
Bu dee ngistal, yow la ñuy dimbali.
Dëgg la.
Bu dee ngistal, yow la ñuy rus.
Dëgg la.
Waaye buñ dee fas di feddali seen kóllëre ak ki faatu, mooy ki faatu am na lu mu liggéey ci koñ bi.
C'est vrai.
Te jigéen bu mu yàq liggéeyu jigéen. Mooy fekk jigéen ju jàmbaare. Liggéey li mu liggéey ci koñ bi.
Njabootam.
Rawti njabootam. Bu mësaana taaj añ, koñ bépp fa la ñuy añee. Bu mësaana joxe day doy. Bu dee joxe ndox, ñëppay màndi. Bu dee joxe lekk, ñëppay suur. Kër yëpp daan fréquenté ci kër googu. Tey kooku faatu, ma sëy si si kër gi, kër googu gent, mooy man baaxuma.
Dëgg la.
Te ku ne la baax nga, da lay nax.
Xam ñu fiir ba ñuy fiir ci ña faatu.
Waaye am na ñoo xam ne koroog ba ñu sëy see ci la ñu dëpp photo yi ñi faatu.
Waaw, génne ko saal ba sax.
Génne ko saal ba. Am na koo xam ne histoire bi mu am ak jëkkër ji mooy jëkkër ji dafa am jabar ju mu fase, jaawale ko. Comme moom Papa Ndoye am beneen jabar. Yaa ngi dégg, bëgg laa wax mantulaay, tudd turu Kinne, nga ni lu tax mu tudd mu woowee la Kinne.
Taa wax na dëgg, lu tax mu koy wooye Kinne.
Juum.
Lu muy juum.
Man maa ko def, man mi la jël exemple. Su ma ko jëloon ci keneen du garaaw.
Juum nan lay juum? Amul lu muy juum. Kinne Kinne la, mantu mantu la.